Man fi ma jëkk a bége mooy ba ma juddoo rek, sama waajur doon maam Thierno Cheikh Awa Balla, mu di sëriñam. Foofu laa jëkk a bége. Te maam Thierno Cheikh Awa Balla xam ne mooy sëñ Modou Kara Sylla. Moo tax ma bëgg Thiama Ndiaye, bëgg waa këram ak ñëpp ku bëgg maam Thierno Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Kara Sylla. Képp koo xamee nag yaa ngi jël di liggéey sëñ Touba te nga sax ci dàkk te ba woo ko, sa gàllankoor moom xamal ne gu la jafe rek jeex na ci àddina. Noonu la àllaaxira man nag. Mboolem koo xam ne liggéeyoon ak sëñ Touba, lu bokk sëñ Touba ku ko liggéey ba nga xam ne dem nga yemal xëyaam, di nga bëgg a ñëwaat fii di liggéeyal sëñ Touba te doo ko mën a defal. Waaye ndokk nag ba nu Yàlla xiree ci liggéeyal sëñ Touba. Man maa ngi ci liggéeyal sëñ Touba fas yéene sax dàkk ak ku ma àndal. Bale ji rek ajuma bu ne bëgguma dërëm. Xam nga loo bëgg? Liggéeyal sëñ Touba sax ci dàkk. Bàyyi laa saamam day màggal, waaye nag bi muy màggal maa ngi ci sant Yàlla ak yonent bi, te yal na ko gën a man di ko gën a ji ma ne. Nun nag xam nga li nu war, teg fee sunu gore liggéey sëñ Touba. Waaye taal sab télé photo defoon nen nga xëy bisu ajuma dangaa war a mën a liggéey sëñ Touba. Boo mënta wooteeg màggal, liggéeyal sëñ Touba, liggéeyal sëñ Touba, bale jël Yàlla fay la, yonent bi fay la, borom Daaru Musti fay la. Am na ci ñooñ nag du lu ma leen ndaxas di ni ma ciy nekk nag taxul, waaye Thiama Ndiaye mii mën naa ko waat ci Yàlla ak waa këram ak kuy def ci moom di nga gën a yokk. Mboolem gone yi solti sedi ak koo xam ne yor nga fa ay itees, ñépp nag samay goro lañu. Waaye li ma leen mën a xamal, dama leen a sant ndax dañuy sëy normal, fooy ñu seeni goro te dañuy liggéey ngir Yàlla. Kon nag ñoom ñëpp, mboolem ko yorab ci sa ku fi oteeso, ñëpp laa sant. Yal na nu borom Daaru Musti dolli xéwal, dolli nu jàmm, barke Seex Awa Balla.
Waaw, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, jul si yonent bi, dañuy gërëm suñu ñaari waajur, di sant Yaay Thiama Ndiaye bu baax ndax moo ñu wanale suñu Modou Kara. Nekk màggal goo xam ne màggal gu neex la, macha Allah, chaque année ñu koy def. Di ñaan Yàlla yokk xéewal yi rek, waaw, màggal gi gën a jëm ca kanam, mu dem ba fu ne nit di fa jugee si àdduna di ñëw si màggal gi, parce que Yaay Thiama moom dafa baax daal, lii daal jommu ko. Ñoo ngi koy ñaanal xéewal ak gudd fan. Di ko sant bu baax nag si suñu sëriñ bu baax bi ñuy indil chaque année ñu koy gis. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax ci bis bi. Gis nga de, jàppale bu Yaay Thiama Ndiaye rek ci bisam bi, parce que bisam bi moom lépp luñ si mën dañ koy def, parce que mère bi dafa baax, amul benn problème. Waaw, di kontaan bu baax nag ci suñu sëriñ bi ñu xëy sol tey jàkkaarloog moom, suñu xol di neex.
Maanaam li ma leen di jox ci waxtaanu kër Yaa Caama gi, fa tubaarakallaa, Yaa Caama daray borom diiwaan du hasard, ndax ba muy doog a commencé ci laax la njëkke woon. Fa tubaarakallaa, tey jii muy rey ay nag, di rey ginaar, lépp ci jëmmi borom diiwaan. Waaye nag borom diiwaan moom daa doon koo xam ne nii lépp lu ko waay defal rek am na fay, ndax li tax am na fay, liggéeyal na waaju baax, liggéeyal na maam Serigne Touba ba maam Serigne Touba yëkkati ko boole koog maam Thierno borom Daaru Musi. Loolee mu ko liggéeyal nag ba tax na képp koo xam ne nii sukkandiku nga ci borom diiwaan rek di ko liggéeyal, muy gone muy ndaw, loolee nga koy liggéeyal dara du ci hasard. Te Seex Modou Kara doon jëmm joo xam ne nii xeebut gone xeebut mag, dëkkoo na ñëpp, dëkkal na ñëpp. Gone gu ndaw gi mën na koo yendal fi béréb. Man nag maa nga dëkk diiwaan, sama maam moo riñaane woon Touré ñëw fekk sëñ ma Paate. Ba mu jàngee Touré ba yeggale, sëñ Mor Faat Touré ne ko diiwaan ngay añoo jee. Mu ñëw ci sëñ ma Paate. Ba mu ñëwee ci sëñ ma Paate nag ba nëga ni ñun ñi nga xam ne nii moom ñun la meññi, képp koo xam te ne nii boo nee diiwaan si la laa dëkk rek, ak foo mën a dem boo ko waxee ñëpp dañ lay xoolaat teg la ca kaw, ndax jëmmi borom diiwaan. Seex Modou Kara nag ñu koy ñaanal Yàlla ak yonent bi ak borom Touba ak borom diiwaan, baayam ba sëriñ Seex si la diiwaan, Yàlla na ko sutu fan te dese barke bi. Lépp lu mu nar a liggéeyal borom daaru ak borom diiwaan, Yàlla na ko man tam ànd ak wér, ànd ak man. Yéen ñii nga xam ne yéenay Diwane Sylla TV, ni ngeen di defal sëñ Modou Kara kontaan na ci lool. Ñu leen di ñaanal Yàlla ak yonent bi ak borom Touba ak borom diiwaan, li ngeen ciy liggéey Yàlla na ngeen ko am. Yàlla na ngeen dem ba am seeni télé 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 yoo xam ne ni lépp ci borom diiwaan lay sukkandikoo. Yaa Caama Njaay nag lii muy def Bu mu découragé, bu mu xàddi, ca kaw ca kanam rek. Borom diwaan moom lépp lu ko waay defal doo yàqe, doo yox yoxi, doo tiit, doo jàq, doo jaaxle, ca kaw ca kanam rek. Ñu togg nii nag añ yi nga xam te ne nii fa tubaarakàlla mooy jëm ca Seex Modou Kara Sylla. Lépp loo xam ne nii luy bëggal Seex Modou Kara rek moom la yaa caama di def. Mu jox nu ko nag, teg ko ci sunu loxo, maak sama yaay ji sant Njaay, di moom it di taalibe borom diwaan, di taalibe borom Daaru Musi. Moom it borom daaru rek a ko ñor. Lépp loo xam te ne nii yëkkati nañ ko ci borom diwaan, ànd na ko soxna ña nga Mbàkke sunu yaay jeeg soxna Fat Silla ak soxna Say Siise. Ñuy ñaan Yàlla ak yonent bi ak borom Touba, lu ñu ci def rek yàlla na ko borom diwaan nangu. Yéen ñi nga xam ne yéen a dagg seeni yitte, yéen it ñëw ci, yàlla na ko Sëriñ Touba fulal leen ko, borom daaru fulal leen ko, borom diwaan fulal leen ko, ba mu doon ay rojoy rojoy rojo ci dooley borom diwaan. Kooku maam Baame Mbay lañ ko daan wax, Baame Mbay ba nga xamante ne nii moo jànge Touré ba mokkal. Sëñ Mor Faati Touré ne ko diwaan si la ngay añoo jee ca ma paate. Kero ba mu dikkee ba jeex jeesalu njébbalam, ba mu ko liggéeyee ba mu bëgg a waaj, dane ko gàddaay dikk gàddaay dellu bokku ci, maag yow ba diwaan rek. Ànd ak Amari Samba Ndiaye, ànd ak Ibra Fall Diagne, su kii toggee añ kii togg reer, ñu koy ay ayloo ca wanagu maam ma paate wa. Ñoom ñett ñii rek ñoo xam te ne nii ba maam ma paate sanc diwaan ñoo àndoon ak moom, kii di togg añ kii di togg reer, muy Amari Samba Ndiaye ak Ibra Fall Diagne ak Baame Mbay. Lépp loo xam te ne nii nag ñoo ko fa bokk wut ak ñeneen ñu fa dikkaat ñoo xam te ne nii tubarkàlla mbooloom borom diwaan dafa yaatu. Waaye nag sama maam joojee la mu ñu sàkkul ak defal nu ko, réccu wuñ ca dara, ndax réccu wuñu ñun lu ñu doon àndeek borom diwaan.
Waaw, man de Astu dafa wax lépp, ndax man lu ma boole ci sëñ Kara Sylla muy Seex Modou Awa Balla, soxna ña nga Mbàkke di sama xarit, bokk ci maam Thierno, ma dëkk ca kër soxna Assaasu di taalibu sëñ ko sa gànnaar, soxna ña nga di sama lépp, boole maa kaam mi muy sama xaritu benn bakkan. Sëñ Modou Kara Sylla bu ma gisul ca këram nga sax, bu ma fa gisee benn bis damay wax luñ la fi wax wala luñ la fi def ba dikkoo. Soxna ña nga Mbàkke nag ma koy gërëm ak soxna Faat Sylla ak soxna Say, ndax ñoo ma boole ci lépp ak sëñ Kara Sylla. Sëñ Kara Sylla ñu koy ñaanal yal na fanam wi diw doj, ku ko xaar yal na xaaddi. Teg na ma foo xam ne ca këram ga, sama kër ga sax dañuy tibb ay reer dama ko fa indil, te lépp moom ak soxna ña nga soxna Faat Sylla. Kon nag noo ngi koy ñaanal sëñ Kara Sylla, yal na sut borom diiwaanu fan.